Candidaatu baccalauréat bi Samba Boy yi dogale woon foofee ca buntu Pikine, gaañ ko gaañ yu metti, mujj naa ñàkk bakkanam. Moom xale bu jigéen bay wuyoo ci turu Mariama Niass, yor ab saagam daal di dem ca l'école ba, fa lañ ko dogale ay defkatu ñaawteef yoo xam ne ba léegi kenn ràññeegu leen, daal di koy dogale, jam ko, gaañ ko gaañ yu metti. La muy metti metti moom gaañu gaañee xale bu jigéen ba suux na ba yegg foofee nag ngir mën a tàmbali épreuve yeeg ñoom, waaye nag mu mujjee daanu foofee ca biir salle ba ci matière yu njëkk ya. Président wu jury bu 1211 nemmeeku loolee ni xale bu jigéen bi daal dañ koy préparé ngir mu ñëw nag ci session octobre bi nga xam ne dina am ci atu 2026. Noonee sax la police Wakhinane Nimzatt ubbee ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Leneen li doy waar ba weesu lool di njaay ak Sénébar boo xam ne nemmeeku nañ ko foofee ca diwaanu Mbuur, benn acteur bu siiw ñu daal di ko ci teg loxo ci ginnaaw enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko jëmale ko ci mbir moomee. Moom acteur ba nag li tax ñu teg ko ci loxo rek ab enquête lu bu alkaati yi ubbi woon doon topp ay téléphone di ko exploité ba mu jëmale leen ci moom, waaye nag waajoojee nag daal nañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca nungu sin. Ci noonee sax la ñu gis ni rek ay weccokki message yoo xam ne jot na ko amal ak ñeneen ñoo xam ne daal seen loxo dafa taq ci biir Sénébar ba ni ripp. Mbir mi doy waar moo xew ci diwaanu Ndar, benn waay la ñu jam jam yu metti xaw tuut mu dem alaxira. Li ko waral nag moom mooy waajoojee dafa bett ab sàcc muy sàcc otoom, ca noonee sax la sàcc ba tiit daal di koy songu jam ko ni mër ab tànkee. Ca noonee la askan wa fexe ba teg ko loxo jébbal ko takk der yi. Moom waajoojee nag ci ginnaaw bi nga xamee ni nag teg nañ ko loxo ñu ni xaw tuut askan wa daal di koy lottal. Ci ni noonee sax la alkaati yi daal di ñëw rek dugal ci seen loxo. Nga xam ne moom oto ba nag am ci ay gaañu gaañu yu metti, yóbbu nañ ko ci lopitaan ngir mën a saytu wér gi yaramam. Di mbir mi nga xam ne daal ca diwaanu Ndar la xewee. Ci diwaanu Sicap Mbao naka noonu beneen collégienne la ab defkatu ñaaw teef songoon doon fas yéene yegg ci kawam, xale ba yuuxu ba askan wa daw wallu si. Ci noonee sax ñu ne ab enquête ubbi nañ ko jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Ñu génn Sicap Mbao ba léegi benn tailleur la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal dafa bëggoon a yegg ci benn xale bu ndaw boo xam ni amul lu dul 12 at, waaja am lu toll ci 51 daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee nee nañ dafa nax xale bu jigéen ba dugal ko ci biir atelier am bëggoon a yegg ci kawam. Ca noonee sax la xale bu jigéen ba daal di yuuxu, askan wa ñëw wàllu si moom waaja nag ñu daal di koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca nungu si. Niñ koy toppee nag moom mooy wàllu yàqataan gi nga xam doon na ko jéem ak siif. Beneen chauffeur boo xam ne teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee daal moom liñ ko toppee rek moom mooy dafa yoroon feebaru sida di ko wàlle teg ko ci tayeef ba ki nga xam ne moom mooy jabaram daal di ci mujjee loru. Moom waaja ca noonee sax daal nañ koy teg loxo ba yóbbu ko nag foofee ca nungu siin, mu fas yéene taxaw ak àttekat bi nag tontu ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal di ab chauffeur boo xam ne daal nee nañu moo jur coow la. Kanel musiba naaru laay moo fa xew di xale bu jigéen boo xam ne amul lu dul 2 at moom la ñu gis mu daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Ba tax nag ñoom sapeur pompier ba ñëwee ci bërëb ba ànd ak takk der ya ba ñu ñëwee ba def seen liggéey, li ñu gis rek moom mooy xale bu jigéen bi dañoo njort ne dañ koo xoj ba mu ñàkk bakkanam, waaye nag li ko génnee àdduna ci dëgg-dëgg ñoom alkaate yi ñu ngi ciy wëy amal nañ ci ab saytu génnuk àdduna xale bu ndaw boobee ñu ni du neen. Ñoom alkaati yi ni dañ ci xar seen tànk tubéy ba ku def li ni mel ñu ni ko taraw liis, ñoom it daal di ko yóbbu ci ndungu siin. Di mbir mi nga xam ne metti na lool, askanu Kanel di ko ñaawlu yeewoog njàqare tiis ci ginnaaw bi nga xamee ni yëg nañu loolee. Ca Ouest Foire juróom-ñeenti doomu aadama ñu daal di leen teg loxo, brigade régionale des stupéfiants daal daaneel réseau bu mag bi nga xam ne da doon yëngu ci wàllum jaay Sénébar di ko def ba ci ndara kàmb, amul dara luñ ci doon làq, am fit ba maara day taal. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal di dal seen kaw, nangu la ñu yoroon, takk leen lam yi yóbbu leen foofee ca nungu siin. Lañ fa fekk nag yenn ci ay produits yi di ay ñoll yoo xam ne dañ koy tere, waaye nag yeneen xeetu Sénébar yoo xam ne ñoom alkaati yi teg nañ ko loxo. Ca diwaanu Touba benn xale bu jigéen moo xaatim ab plainte, di xale bu jigéen bu am lu toll ci 19 at, moom daal moo porté plainte jëmale ko ci ay xale yu góor yoo xam ne nee na xale yu góor yooyu dañoo yegg ci kawam daal di koy siif. Ba tax na ñoom takk der yi ubbi woon ci ab l'enquête ngir mën a teg loxo xale yu góor yooyee, déglu leen ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir ma nu mu demee. Mbir yi Njaga Sekk, procureur daal dina yëy yàbbi ci mbir moomee nga xam ne daal ëttu yëglekaay yëpp moom la ñu xëy fésal di dossier bi nga xam ne daal mi ngi jëm ci Njaga Sekk ak statut sérologique. Moom Njaga Sekk ñu tegoon ko loxo ci wàllum ngóor jigéen ba ñu saytoo yi ba ci biir xibaar yi ni ki nga xam ne moom mooy Njaga Sekk daal set na wecc, amul benn jàngoro, waaye nag ki nga xam ne moom mooy procureur ba nee na loolu dalul xel. Na wóor daal mooy yël Njaga Sekk yóbbu ko foofee ci waa kër docteur ñu xoolaat wér gi yaramam. Moom procureur ba yemu ca, nee na li nga xam ne moom mooy dossier bi moom gën naa wees fañ ko yaakaaree. Ba tax na nag loolee nga xam ne moom mooy dossier boobee daal wër di jur coow ci ëttu yëglekaay yi ak ci réseaux sociaux yi. Boy Djiné mi nga xam ne siiw na lool di détenu bi gën a siiw ci Sénégal, moom Baye Modou Fall ñu gën koo xam ci Boy Djiné, génne woon ni ko ngir mu taxaw ak attekat ya foofee nag ci tribunal des flagrants délits bu Dakar. Bi yoon nag ci beneen mbir lañ ko fa yóbboo, yor benn téléphone boo xam dañ koy télé foofee nag ci kaso ba. Moom Boy Djiné 2023 ba léegi mi woon ci kaso bi, mu fas yéene woon a tasek attekat ba nag yóbbu nañ ko ba le 15 juillet. Ba tax na nag delloo nañ ko foofee ca camp pénal. Li gën a yokk ci xar mi karaw mooy moom Boy Djiné dañoo fekk ak moom ay téléphone portable yoo xam ne dañ koy tere, ba tax na nag daal nañ koy isolé ber ko ci benn bërëb foofee nag ca kaso ba. Waaye nag.
Daal di nangu téléphone yooyu nga xam ne yor na ko ak ay carte mémoire yoo xam ne fekk nañ ko ak moom. Waaye la mu àddu doy na waar ba weesu lool. Nee na téléphone yooyee deful dara lu dul jënd ko, te ñi ko dugalal ci kaso bi moom mën na leen a tudd, waaye du moom moo leen war a lim. Waaye moom Boy Djiné di xam le ni ñëpp xam nañ li xew ci kaso bi. Diwaanu Jurbel, benn waaye la ñu yóbbu ci kaso ba. Li nga xam ne moom lañ ko doon toppee rek moom mooy jabar ja daa bàyyi ba mu takk ab ñaareel, dem defi voyage de noosam ba ñibbi sew, jabar ja daal di koy jiiñ ay takkaayu wurus lu toll ci 1 700 000. Ba tax na nag moom waaja ma nga foofee ca nungu sin. Ca Zac Mbao, benn xale bu jigéen moo ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa xawee ko ci quatrième étage, daanu ci suuf, ñàkk bakkanam ca saas ya. Moom xale bu jigéen ba ci ab immeuble la bàyyeekoo. Ba jëye ji amee nag, sapeur pompier daal di daw ca bërëb ba. Xale bu jigéen ba nag amul lu dul 5 at. Ñu ne rek ñàkk na bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ba léegi kenn xamul lan moo waral jëyee ju ni mel. Ñoom alkaati yi nag ubbi ab enquête jëmale ko ci mbir moomee. Ca diwaanu Caaroy ba Malika, ñu jàpp fa ay candidat yoo xam ne daal dañ doon tricher ci baccalauréat ba. Ñetti candidat la yoo xam ne ñoom ñëpp teg nañ leen loxo ci wàllum tricherie. Ñu ci nekk ci ñoom ci ab téléphone portable lañ la jàppee ci épreuve anglais ya. Pape Biram Biga Ndiaye weddi na tuuma yi nga xam ne ngal nañ ko ci ndoddam ci kanamu àttekat bi. Moom waajooji ñu doon toppee wàllum góor jigéen, wàllante feebaru sida, teg ko ci tayef ak yeneen i ñaawteef ba ci wàllum Sénébar, taxaw na ci kanamu àttekat ba weddi ba tëdd ci naaj bi ni liñ koy tuumaal dara amu ca. Te diwaanu Diamniadio, benn couple daal la defkatu ñaawteef yi dal seen kaw, daal di leen xoj, nangu seen caabi ya ñu yoroon, forcé leen ñu tijji kees ya, génne lu toll ci alal ju takku, daal leen koy jébbal ñoom defkatu ñaawteef yooyu laataa ñuy takk seeni dàll ni mër dugg ci mbooy mi. Alkaati yi ñëw ci bërëb yooyu nag def seeni liggéey, waaye nag ci ab l'enquête boo xam ne ubbi nañ ko, nee nañu rek nañ ci xar seen tànk tubay ba fexee teg loxo defkatu ñaawteef yooyu nga xam ne daal la ñu def ñaaw na ba weesu lool. Mondial 2026, chef cuisinier wu Lion yi daal di fexee dawee Amérique, jaare Canada ba ni mër daw réewum Sénégal ci ginnaaw ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Waajoojee nga xam ne nag nee nañu dañ koo jàppale, nëbb ko mu yot ndànk génn hôtel ba laata muy daw ca réewum Canada. Foofee sax la daal di jëlee vol ni mër réewum Sénégal. Ñu ni ab xale bu jigéen bi doon liggéey ak ñoom foofee nag ci hôtel ba la doon yàqataan, xale ba duut ko baaraamu tuuma, yori preuve lu ci mel ni ay audio ak yeneen i mbir yoo xam daal moom waaja dugal na ko. Nag chef cuisinier boobee ñu ne yàkkalu Lion ya bi nga xamee ni mbir ma am na ci ne li mër bàyyi fa coow la. Kon mi ngi noonu sama gars yi, di moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee. Xam ngeen ni si suñu ginnaaw revue de presse dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers, mais laata loolu dañuy nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu Bigué Diaw ca diwaanu Sébikotane. Su ma nuyoo Bigué, nuyu naa mbokk Sébikotane ak li ko wër yëpp. Bigué, naka activité yi? Noonu sax laay nuyoo sama doomu baay Yelli Fall, Waalo Waalo. Yelli, maa ngi lay ziar, bonjour. Pape Cissé, nuyu ko, Mor Cissé, Jaara Sey, Maguette Ñaa bëgg maafe, Teneen Diop depuis Gambie lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Teneen, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp. Moom diwaanu Banjul la nekkee. Pape Jara naka noonu mu nga ca Banjul, waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, ma nga ca diwaanu Banjul. Saliou Dikko duñ ko fàtte. Abdoulaye Thiam moom it dañ koy fekk également ca Banjul, kon duñu jóge Banjul que ni coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adwa, moom it di ko jaajëfal bu baax. Gis nañu réaction yi, kontaan nañu trop. NSA Njaga Mbuub depuis Italie, ñu koy jaajëfal, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu, moom it ma nga ca diwaanu Italie. Noonu sax laay nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Xemes Jonn, waaye tamit noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Xaadim Diop, Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Alaaji Sall du ma ko fàtte. Waaye nag xel dem ci Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi duñ ko fàtte, maa ngi lay wax déwénati Cheikh Kaw. El Hadj Bourama Sakho naka noonu, bonjour El Hadj Bourama. Malick Sy lañ koy fekk ca diwaanu Matam, foofee ca Seddo Sebbe lañ koy fekk, nuyu ko bu baax a baax, di nuyu mbokku Matam yëpp. Noonu sax laay demee ba diwaanu Bilbao, fekk fa Paco Diaz, nuyu ko. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Ami, bonjour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, di ko jox wàccu waayam. Alma Gueye, Alay English Club, ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di nuyu bu baax a baax, bonjour. Aboubacry Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck ca diwaanu Nimzaat, ñu koy nuyu, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Ndey Balla Ndiaye, xel dem ci moom, ma nga ci diwaanu Kaolack, moo ñu teewal foofee. Ndey Balla, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Ndey Balla Mohamed duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Samad Ndiaye moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Samad moom mi ñuy dégloo ba Paris, France. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, du ma ko fàtte. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, bonjour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ci kër gi la ñu bokk ñoom it. Ni coow nag ba diwaanu Brésil, fekk fa Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz Medoune. Nuyu Omar Ndiaye, noonu sax laay nuyu Waly Ndiaye, Awa Ndaw duñ ko fàtte, bonjour Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pape Djibi Fall ca diwaanu Kébémer, ma koy nuyu bu baax a baax, sama doomu baay Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Gueye bonjour, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, comment ça va? Ali Soare duñ ko fàtte. Ngañ Jaxumpa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon maa ngi lay nuyu di nuyu waale mbokk Bawol yëpp. Xanaa kër Basin duñ leen fàtte, Amady Dieye duñ ko fàtte, Ndeene duñu fàtte, Ibrahima ñu koy dalal jàmm bu baax a baax, Jatu Diallo ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaye tamit nuyu Massayer Ndiaye. Ma nuyoo Massayer, damay rek nuyu Oussou Marquinhos, nuyu Moussa Dia, moom it ci la kër gi la bokk, Seydina Omar Dieng bëgg mboroxe, Angélique Rama Lopi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Zaw si xaar duñ ko fàtte, Ivan Cavalo Dal Sow, Ibrahima Khaled Dia ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Mboro nag fekk fa gas ndooy, moom mi ngi dëppi Mboro, ma koy nuyu bu baax a baax. Ndooy et frère duñ leen fàtte. Li ma leen di wax rek sama gars yi, ku bëgg bâtiment bu dëgër daal, seeti gas ndooy, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Maysa Diop, di nuyu Chela, moom tamit Chela moom it daf ñuy dégloo ci diwaanu Mboro foofee ca Daaru Xuddoos, ñu koy nuyu bu baax a baax. Chela, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Maysa Diop, Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàtte, Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Gueye, Fallou Jémé Boy Joola duñ ko fàtte, Lamine Ndiaye Saloum Saloum maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Noonu sax laay nuyoo Abdou Dieye Saw Kumba, nuyu nañ la, xam naa ni Kumba Saw lay wuyoo, ñu ngi lay dalal jàmm Kumba. Bon début de journée en tout cas, maa ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaan ngeen ñaanal ma ko aussi. Donc ma ñëw cag ci mbir mu doy waar sama gars yi, yéen a ngi koy dégg ci revue de presse bi, muy benn waajoo xam ni dafa takk deuxième femme, takk na deuxième femme waaye kaso la mujjee. Xam naa ni yéen ku ci nekk ci yéen mi ngi naan waa loolu nan la mën a nekkee, takk jabar mujjee kaso. Waaw, parce que jabaram bi nga xam ne moom la njëkk a takk muy aawam moo ko jiiñ sàcc, moo bàyyi ba mu jugee voyage de noces mu taxaw ak askan wi yëpp ni ko yaa sàcc sama or. Noonu sax la ko waxee ni ko sàcc nga, ba loolee sax tax ba waa ji mer, ba waa ji meree fase ko. Ba mu ko fasee ci la ñu nag gisee beneen xar kanam, ndax mbir mi dafa mujjee yéegi ci loxol yoon. Waa ji mujj nañ koo jàpp, fi ni nag dañ koy waaj a àtte. Waaye li tax ñu jàpp ko mooy femme bi dañuy takkaay yi toll na ci 1 700 000, waa ji moo ko jël. Loolee sax daal di jur coow yéeg ak wàcc ba waaja daal di mujjee nag foofee ca kaso ba. Li nga xam ne nag bokk na ci liñ koy toppee mooy te tax sax mu gën a doy waar mooy waa ji moom dong moo xamoon kotu coffre femme bi. Donc femme bi daal di ciy sukkandiku. Ñenn ñi nag di xalaatee fu nekk, parce que ñoom ñi ci bëri ci famille bi, bi ñu déggee loolu coow li bëri ci kër gi mooy jour bi mu jógee voyage, ñu ci bëri dañoo yaakaar ni rek soxna si daal dañ koo takkal wujju rek mu mer. Ñeneen ñi loolu la ñu gis. Donc ñeneen ñi gis ni tamit kii nga xam ne moom mooy waa ji tamit comme moo xamoon kotu coffre bi, xëy na peut-être kenn mënu ko cee setal, waaye loolu lépp dina leer ci kanamu yoon. Mbir mi nag fi mu tàmbalee mooy couple boo xam ni def nañu 17 ans, 17 at, di yéeg di wàcc di jug di daanu. Soxna si coiffeuse la, nekk ak borom këram. Donc NF Diop lay wuyoo soxna si. Waa ji nag Sarr la tudd en tout cas. Donc moom ci boppam dafa dem ba ay jimi jamono mu takk soxna, takk na soxna, am nag moom jur 17 at comme ni ma ko waxee. Bi ñu demee ba ay jamono mu takk deuxième femme. Femme bi nag comme coiffeuse la, dafa coïncider wala boog xëy na peut-être lu ñu calculer la, waaye deux ki mu takkaat kooku ab coiffeuse la ni moom. Ah, mbir ma nag jur na coow, def nañu mariage beeg lépp, waaye nag mbir mi ba mu demee ba ci loxol yoon dafa soppiku complètement, ndax waa ji ci boppam, xam nga Sénégal fii bu ñuy takk jabar da ngay dem jàkka ja, après ngeen dem tribunal. Donc kayitu tribunal boobee yenn ci yu bëri moom moo koy lijjanti. Waaye nag waa ji takk na jabar ci farataak sunna, am na papier mariage ba lépp di dox ba 17 at mu takk deuxième femme. Bi ñu demee ba ci biir nag la ñuy xam ne waa ji ndekete moom ci boppam statut mayu ko mu takk deuxième femme, kon warul nekk ak ñaari jabar. Ndax lan la def? Dafa def monogamie. Monogamie nag ñoom ñaar ñëpp ñoo ci déggoo woon, mooy boo as xasee ba am jabar amatoo droit am beneen jabar ci kaw benn jabar bi, kon ci benn jabar nga war a limité wu. Loolu nag waa ji moom moo ko choisir woon ba signé ko. Femme bi nag bi ñu taxawee ci kanamu takk der yi wax na leen ko, nee na leen parce que mbir mi kat mi ngi bëgg a doy waar, wàllu càcc la commencé de, waaye xool fi mu mujjee. Femme bi nee na alkaati yi bi muy takk jabar waxoon naa ko ni amoo droit takk deuxième femme, mais daf maa tànkam lu faalewu ma.
Loolu la wax ci kanamu alkaati yi. Kon muy leneen loo xam dañ koy ngàll ci ndoddam, ndax yoonu Sénégal tamit dafa am nu muy doxee. Polygamie boo ko déggee mooy mën ngaa takk benn ba ñeent si ci réewum Sénégal en tout cas. Mais soo déggee monogamie mooy benn moom amoo droit takk ko, en tout cas tribunal moom soo takkoon 10 tamit benn bi lay reconnaître. Donc deuxième femme boobu noonu kon yaakaar naa ni dina indi lënt-lënt. Waaye nag ni mbir mi amee moo doy waar. Dafa mel ni timing bi dañ ko calculer, ndax imagineel nga nekk ak sa jabar 17 ans, takk deuxième femme, dem ak moom voyage de noces, ñibbisi, salaamaaleykum, teg sa sac, bëgg ànd ak sa deuxième femme bi nuyoo si, xëy na peut-être jàmm santé na mantiku toog ci kër gi. Awa ba daggee fee ci làng gi ni ko yow sàcc nga, yaa sàcc sama takkaay yi. Kër gi ni kaw téef, lii nan la mën a nekkee? Coow li, coow li, coow li ba mujj gi waa ji ni ko may naa la sabaat, daal di ko koy tollatil. Noonu sax waaja moom mer ba fut, fekk am kersa, am gàcce si kanamu faamam, parce que ñu bëri nag comme li ma leen wax, ñi ngi xalaat lu doy waar, parce que xelu di ñi moom kenn moomu leen. Waaye nag bi nga xamee loolu am na, femme bi moom it daal di contre attaque. Contre attaque bi mooy dafa dem ci alkaati nag bi yoon bind plainte, def si ay phrase yu leer, ba nga xam ni waa ji bañ ko téyee ci benn bërëb dañ ko laaj ni ko yow de dañ laa tuumaal, ne nañ la da ngaa jël sa alalu soxna. Mun leen sama soxna ba woon kay. Ñu ne ko waa d'accord, sa soxna ba woon da nga ubbi koofram sàcc fa or. Or bi nag ay takkaay la yoo xam ne bu ñu koy évaluer toll na ci 17 te 1,7 million ci suñuy koppar. Waa ji déglu leen ba ñu yeggal, mun leen loolu du dëgg, amul. Soxna si man ak moom dañoo bàyyante, dama koo bàyyi complètement, dama koo fase. Loolu nag moo ko metti. Ci kaw loolu nag ci la sukkandiku ni day fayantoo ak man. Kon lii ay tuuma la rek yoo xam ne moom moo ko inventé pour yàq sama der, waaye tamit pour yóbbu ma kaso comme nii. Alkaati yi ni ko ah loolu de doy na waar. Mais nag bi ñu dégloo soxna si, déglu ko, ñoom alkaati yi am nañu raison bu tax ñu téye ko fa. Dañ ko placé fi ne nii sous mandat, maanaam dañ ko téye ci benn bërëb ngir mën koo àtte, parce que tamit téye nañ ko fa de. Jabar ji nag moom li mu gis mooy waa ji dafa jël xaalisam, dafa jël oram jaay ko, wëlbati ko di ci noos. Donc muy coow loo xam daal lënt na, jaxasoo na. Fi ne nii nag famille yi moom kenn dootul tudd sa morom, ndax fi ne nii lii dugg na ba noppi, dugg na ci loxol yoon. Fi ne nii affaire kaso la ñuy wax ak ay tribunal ak yéeg ko wàcc. Donc muy mbir mi nga xam daal doy na war. Ca Touba la xewee nag, waaye nag mujj nañ ko rek dugal ci loxol yoon. Biñ ko dugalee ci loxol yoon nag, liñ ciy séentu mooy am ci ay, maanaam am ci ay résultats. Donc noonu la, ndax li nga xam ne moom moo waral coow li ci ñenn ñi dañoo jàpp ni du dara lu dul ñaareel bi nga xam ne maanaam takk na jabar daal. En tout cas soxna si di wuyoo ci turu NF Diop, comme ni ma ko waxee, waa ji nag tudd B Sarr. Ñoom ñaar seen diggante fi ne nii nee nañu léeb ba moom comme léeb la bu tàbbi géej. Mariage la boo xam ni en tout cas ci ginnaaw 17 at yàqu na ci li nga xam ne moom moo xew. Fase gi mu ko fase, plainte bi nga xam ne femme bi dugal na ko ci contre attaque bi, ak càcc gi nga xam ne jiiñ nañ ko ko ci wàllum takkaay toll ci 1,7 million ci suñuy koppar. Loolee nag fas yéene nañ ko nag jugé ci tribunal bu flagrant délit bu Diourbel. Waa ji nag ma ngay weddi toujours, nee na innocent la, du dëgg ni xale bu jigéen bi dafa fase, dafa séq, dafa divorcé ak moom, waaye nag daa yàgg a bëgg a venger wu ci moom. Donc loolu la mooy kàddu waa ji. Ñii ni ah vengeance Bee Sarr moom ci boppam ñoo njort ni dafa jël xaa kii bi takkaay yi jaay ko dem noos ceeg jabar ji. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy NF Diop moom ci boppam daal dinay rek bàyyi ba jëkkër ji ñëw rek mu daal di koy jiiñ ko ko ci kanamu ay jegeñaalem, ay mbokkam. Waaye nag li ñu ko jiiñ ndawul de, càcc la, ab càcc goo xam ni ay takkaay la. Loolee sax tax ba mbir ma nag fi ne nii moom yaakaar naa ni tax na waaj ci boppam ñu téye ko. Fi ne nii mi ngi en garde à vue ci ginnaaw biñ ko convoqué. Waaye nag toujours nag comme ni ma ko waxee, mi ngi clamé innocence am. Waaye nag malheureusement ndax mënu lii du neex a miim. Moom ci boppam moom kese moom moo xam kotu coffre-fort femme bi fi muy garder ay bijoux yu ni mel.
Noonu sax lañ ko placé sous mandat de dépôt, fas yéene ko atte. Donc muy mbir mi nga xam ne daal mi ngi dox ci diggante BSR ak NF Diop. Ñoom ñi nga xam ne nekkoon nañu benn couple boo xam ne nee nañu ci monogamie lañ doon dund ñoom ñaar daal, kenn amul woon droit am keneen. Donc ki ci des nee na fàttali woon na jëkkëram ni ko amoo droit takk deuxième femme, waaye nag li nga xam ni moom moo ci xew rek, nee nañu mooy waa ji daf koo jox nopp bon bi ba takk na deuxième femme. Deuxième femme boobu nag, loolu moo indi coow li. Kon sama gars yi, fii laa leen koy tegal, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di kontaan ci ñëpp. En tout cas gis naa commentaire yi, am na solo lool vraiment. Pour vous dire que c'est une famille, on a que du positif. Ñun lu ñu am yëpp dafa positif en tout cas, ndax il faut ku nekk ci ñun rek di dégager onde yu positive. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, en tout cas aar ñu, sàmmal ñu boppam. Ku déglu revue de presse bi xam ni Sénégal yëngu na en tout cas, te lii de moo fi xew. En tout cas niñ ko déggee noonu la amee. Ci ay musiba rek la ñu nekk Sénégal, guddi, bëccëg, suba ak ngoon. Ñu war a xoolaat nag suñu bopp, joyantiwaat suñ ci suñu nit ñi mëne. Donc ku ci nekk ci sa côté, réew mi jëm kanam. Yaakaar naa ni lii la woon sama gars yi, kontaan naa trop. En tout cas su ma gisee seeni commentaire damay kontaan, en tout cas daf may yokk courage, ndax lii dafa neex ngay wax ñu lay déglu, loolu rek dafa amu kenn amul seen fay. En tout cas pour vous dire que ni je vous porte dans mon cœur, mbëggeel rek moo dox suñu diggante. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di wax ni rek Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax, ñuy xool di gis lu positif, di dégg lu positif, di noyyi positivisme, parce que loolu la tamit quoi. Jàmm dañ koy ñaan di ko œuvrer, jàmm dañ ko ciy dox. Waaye soo bëggee jàmm di ñaan jàmm te doxoo ci jàmm, jàmm jooju ñaan gi du mën a nangu. Voilà, noonu la Yàlla bindee àddunaam. Kon kontaan naa trop, di ñaanal ñëpp ñu yendu ak jàmm, Yàlla defal leen une excellente journée. Journée tey bi Yàlla na dàq ci journée yëpp. Maa ngi leen di jox rendez-vous nag ëllëg incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gars yi.